Kàddu ñi amul kàddu, kàddu ñi amul kàddu nag. Kon ñun ñëpp dañ jàpp ni Walfadjri moo tax ñu am kàddu. Man mii di wax tey, bu doon Walfadjri du ma wax. Su dépendre ci Babacar Diagne ak Macky Sall, man du ma wax. Yéen ñi tey jii kenn du ci am kàddoom pour wax. Moom nag danaan wax, moom Alaaji Sidy Lamine Niasse, dama ko bëgg sama xol te musuma koo nuyu. Xam nga la la daan wax? Un pays sans foi ni loi, la demeure des hommes bien, c'est à la prison. Mooy réew mu amul dëgg, amul yoon, dëkkuwaayu nit ñu baax ñi mooy kaso. Waaye moom tamit moo doon wax: yéen Walfadjri, man duma seen patron. Ñu ne ko kan mooy suñu patron? Mu ne le peuple sénégalais. C'est le peuple sénégalais qui est votre patron. Kon ñun nañu jàpp ni Walfadjri suñu propriété la. Nañu jàpp ni Walfadjri Cheikh Niass moomu ko, Moustapha Diop moomu ko, keneen keneen, Mass Mboup moomu ko. C'est le peuple sénégalais, ñoom ñoo Walfadjri. Seul le combat libère.
Ñu di ko jaajëfal baax a baax, mu di Kona di activiste. Mbokk yi, dañuy gën a baral sax affaire yi. Ñu dalal ki la di Mame Birame Wathie ngir mu ñëw daal di koy yëkkati ay kàddu. Mame Birame, bu fekkente ne.
Jërë ngeen jëf. Yàlla xam na ne fas yéene wu ma woon a jël kàddu gi. Gannaaw li ñu fi fekk si bari nañu, dama jàppoon ne gan yooyu rek suñu waxee dina doy. Ki mujjee wax léegi dafa am lu mu yëkkati ci ay kàddu. Mu ne biir waxam, ki nga xamante ne nii moo sañ kër gi di Walfadjri dem na kaso ngir Sénégal. Ma ne ko dafa waroon a wax dem kaso, demati kaso. Dem kaso bi ci mujj, yaakaar naa ne ci régime président Macky Sall bii la. Man nag jërëjëf, jërëjëf. Li ma bëgg a wax rek du gudd sax. Yaakaar naa ne bis bu sénégalais yi mujjee dajaloo nii buntu Walfadjri, le 20 mars 2016 la woon. Booba lan moo xewoon? Référendum la ñu nekkoon di voté ba ay midi yooyu, directeur bu ARTP nga xamante ni mooy ministre bi ñu mujjee dégg suñuy kéwél ñu ne dindi na ko. Ministre boobu moo fi àndoon ak ay takk der, ñu ne dañuy coupé signalu Walfadjri. Ba ñu ko décidé, Sidy Lamine Niass bu muy jóge këram fii Sacré-Cœur, avant muy agsi fii pour mu dugg ci bunt bi problème la, ndax sénégalais yi bari fi lañu taxawoon déjà. Yitte woowu nag ngeen am ci Walfadjri moo tax ma bëgg leen a garanti lenn rek, lenn rek laa leen bëgg garanti, parce que ñi ma jiitu ñëpp wax nañu ko. Signal bi ñu coupé nii, li leen taxoon a jóg nekkul meetingu Mbàkke. Seen problème mooy suñu ligne éditoriale. Ñun la ñu bëgg a xoqatal, ñun la ñu bëgg a menacer, ndax ni ñu koy waxee te xëy na arrangé wul régime bi, ñu wàññi ko wala ñu bàyyi ko. Ma leen di jox benn garantie: ñun njabootu Sidy Lamine Niass lañu bokk.
Sidy Lamine Niass lu ñu wax mooy yéen yéenay suñu patron, ñun lu ñuy def ci seeni bëgg-bëgg lañ koy teg. Ma leen di garantir que xoqatal lu tax ñu jógee fi ñu newoon, menace lu tax ñu jógee fi ñu newoon, ndaxte suñu patron bi ngeen yi ngeen doon te Sénégal ñëpp xam ne ci ay jafe-jafe la nekk, yoon woowu duñ ko wàcc di continuer di wone jafe-jafe yi sénégalais yi di dund, parce que ñun ci sénégalais yi lañu bokk. Te nag dama bëgg a dolli ci ñaari kàddu rek. Ku Sidy Lamine Niass yar, yaakaar naa ne doo tiit. Sénégal ba weesoo Valdiodio Ndiaye, keneen organisé wul marche place de l'Indépendance ba ci Sidy Lamine Niass moo ko fi defar. Kooku ku mu yar doo tiit. Sidy Lamine Niass lu mu ñu dugalal suñu xel, maanaam lu wax kawe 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 kawe, ñun ak suñu xel buñ ko jëfandikoo war nañu ko mën a comprendre ba waxtaan ci ak sénégalais, xamal leen li nga xamante ni moo xew. Te yoon woowu garantir naa leen ne ak lu mun di xew, jàppale ne duñ ci jógee fii ba allah yow mi diine. Loolu moom maa leen ko garantir, di leen di gërëm, di leen di sant, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu jaajëfal ko bu baax a baax Mame Birame Wathie. Kàddu yi rafet na, waaye waxtu moo ñu xoj bu baax a baax. Dañuy jox ñaari nit rek ñu wax avant le PDG, mu di Omar Sarr, bokk ci Nitu Dëgg. Omar, kon ñu may la rek ñaari simili nag mu bañ a gudd.
Wax leen jërëjëf Alaaji Sidy Lamine Niass, jërëjëf Alaaji Sidy Lamine Niass, yow yaa dog buumu askan bi. Wax leen Macky Sall war nga askan bi, Macky Sall war nga Sidy Lamine Niass, Macky Sall war nga démocratie sénégalaise. Waaye nag ñu xamal Macky Sall ni ko ñun nous préférons ñu nekk ay gor, mais du ñu nangu Macky Sall di tënk askan bi, parce que Alaaji Sidy Lamine Niass dafa ñëw Yewwi Askan Wi. Kon ñu wax Macky Sall ni ko li mu waxoon ni il va réduire l'opposition à sa plus simple expression, loolu du jàll, parce que le peuple est souverain te c'est le peuple qui va choisir ses destins. Jërë ngeen jëf.
Ñu jaajëfal la bu baax a baax Omar. Ñu daal di gën a baral rek dalal ki la di Abdou Karim Gueye bu mouvement Nitu Dëgg. Abdou Karim, Karim.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Man maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Man kàddu yi ma indi fii, Babacar Diagne laa ko wax, ndax Sidy Lamine moom bu fi nekkee di wax moom du jeex, kenn waxatul Sidy Lamine, maanaam leneen la ñuy wax. Ñun suñu siège Nitu Dëgg, Sidy Lamine lañ ko tuddee, Prestige lañ ko tuddee. Man li may wax Babacar Diagne mooy Babacar Diagne ci famille bu baax la bokk, famille bu baax, nekk ku jàng, Yàlla may ko ay di nekk borom xel, am diplôme yu baax, nekk mag, mag la, du xale, day ñuulal bopp rek noonu, mais mag la, du xale. Babacar Diagne non, li ma dafa am solo ah, ñàkkul, Yàlla da ko suturaal, am na diplôme, Yàlla suturaal na ko, musul chômer. Mais bi mu fi nekkee ba tey, moom ànd na ak Abdou Diouf xeex Abdoulaye Wade. Wallahi azim, kuy wax sa bàmmeel nga taxaw. Ànd na ak Abdou Diouf, Abdoulaye Wade di campagne, mu koy saboté ci télé di dagg campagne Abdoulaye Wade, di monter ay campagne Abdou Diouf. Ànd na ak Abdoulaye Wade xeex Macky Sall, wallahi azim. Ànd na ak Macky Sall, léegi mi ngi xeex peuple bi. Maintenant yéen lan ngeen war a jàng ci loolu? Parce que problème bi man je parle plus des politiques, mais man ki may wax mooy ki nga xam ne doomu réew mi la, réew mi fayal ko mu jàng, taxaw ko ba mu am ay diplôme, réew mi teg ko ci nekk ñu mucc ay ba pare mu wëlbati ko di ko xeexee askan bi, ñu teg ko ci bërëb muy jaay ngorom. Kii lan lay daw bay daal? Est-ce que àdduna jar na lii? Babacar Diagne moom ñàkk jom dëgg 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 dëgg. Moom Ablaye Wade maase la wax, moom Ablaye Wade maase du xale. Kon wax leen ko Babacar Diagne, ma wax ko ni ko bii yoon fàtte nañ ko jamonoy Abdou Diouf, dañoo Ba fàtte ko Abdoulaye Wade, ñu fexe ba fàtte ko Macky Sall mi ngi nii, mais bi yoon duñ ko fàtte mukk. Dinañ ko weer, dinañ ko xas, dinañ ko ŋaññ te duñ ko jalgati, ndax ci fay bu baax la bokk. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
Jërëjëf, ñu jaajëfal ko bu baax a baax Abdou Karim Gueye bu mouvement Nitu Dëgg. Babacar Diagne, Babacar Diagne. Mbokk yi, képp koo xam ne itam da nga for carte grise ak assurance bu Ibrahima Ba, Ibrahima Ba, ndax nee na fii la taxawoon, carte grise ak assurance, képp ku ko for mu di 28 33 nga jox ko ko. Dañuy daal di teewlu nag ñu dalal maître Cheikh Niass di le président directeur général bu groupe de presse Walfadjri. Pape Alioune Mbaye, kon ñu bàyyi nga dalal ki la di maître Cheikh Niass, président directeur général bu groupe de presse Walf.
Jërëjëf mbooloo mi. Olof yi dañuy wax ni kilifa dañu koy wekk, borom xam-xam dañu koy naw, ndaw ñoo am ci moom yaakaar, ku Yàlla yaral boppam ñu rus ko. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Li waral ñu daje fi lan la? Tooñ ak nooteel gu ñu teg ci kaw groupe Walfadjri. CNRA coupé signalu kër gi booba ba tey. Kii bëgg a wax nag mooy ki xamante ni olof yi dañuy faral di wax ni doomu mbërëg wàlliw buñ ko dee dégg loxo maa xaaba baayam la, waaye maa xaaba moom mu yam ba jiite mbooloo moo koy sàkkul boppam. Kon gàcce ngaalama PDG Cheikh Niass. Mbokk yi, dañu wax ni kii bëgg a wax, olof yi nee nañu doom jure yaay tontul sa baay, waaye tuubaalul Alaaji Sidy Lamine Niass benn yoon. Lépp lu Alaaji Sidy Lamine Niass fondement, Cheikh Niass mool na ko, tabax na ko. Mbokk yi, dama wax ni xam ngeen ni Alaaji Sidy Lamine Niass bi mu fi jógee, ñu bari dañu ne woon Ba Matar yegsi na. Alaaji Sidy Lamine Niass mbokk yi, dama wax ni sama gaañ ak dégloo ak dégloo ak dégloo ak dégloo fi muy bëgg a ñëw.